Mais business boobu dox na carrément hein.
Mi ngi dox.
Ba pare nag, man sama xel dafa tey si ne ñooñu c'est procureur médiatique. Ku bien placé ci biir système bi mooy yëkkati benn chaîne bu garaaw la, ñoo yëkkati jox ñooñu, ñooñu taw xuppaate homme d'affaires yi ñëw géew.
Non, mais c'est l'appareil qui était là quand ils étaient dans l'insurrection.
Voilà.
Appareil boobu ñu doon utiliser.
Moom la, voilà.
Génn fii, fii mi ngi tàkk, fii mi ngi chauffé.
Fii mi ngi chauffé, fii mi ngi lii.
Même
Rien ne chauffe.
Mais même appareil boobu la.
Moo fi ne.
Moo fi nekk ba léegi de.
Léegi ba pare ab ñu terminé, waaw.
C'est que pour xelu sénégalais yi, en réalité, li mu bëgg a xam mooy: est-ce que vous pensez que un premier ministre ci réew bu toll ni Sénégal, ak dayo bi mu amoon, war na taxaw ci télévision mu ne moom, parce que man buy wax, li ma mën a gis mooy ci honneur lay waxee, sur l'honneur lay waxee, mu ne am na ñoo xam ne seeni compte fekk nañ fa 1000 milliards, logique pour logique ah.
Oui, benn compte.
Waaw, seen benn compte fekk na lu ëpp 1000 milliards. Avant loolu, waxoon na ni dafa am ay ci affaire 94 milliards yi, am na la moitié boo xam ne gars yi séddoo nañ ko ba pare. Te moitié boobu gars yi séddoo moom, non seulement il a les domiciliations bancaires, mais xam na ñoom nan lañ ko séddawee ak ku nekk lan nga am. Alors donc loolu rek ëpp na donc 1000 milliards boo boolee ñaar yëpp. Admettons Sénégal am nañ benn 1000 milliards yoo xam ne un premier ministre de la République du Sénégal gis na ko. Mais ay emprunt obligataires yi ngeen di wax nii, jaroon na sonn?
Déedéet.
Xalaatoon leen ni xaalis boobu, man premier ministre de la République ma gis ko ci sama bët, am kaddu ci réew mi, nekk autorité, war a organiser doxalinu réew mi, man en collaboration, sous la collaboration du président de la République.
Ñu ko wane noonu.
Ah.
Waaw.
Waa léegi loolu man du ma ko dem jëli.
Su fekkee am na.
Déet, non, man pour man un premier ministre bu wax loolu, xam nga, non, pour les Sénégalais rek yi taxaw di xool. Bu ñu leen waxee ni emprunt obligataire yi, bon, on voulait un peu plus de 100 milliards, finalement on se retrouve avec 400 milliards. Mais wax boobu warul woon am.
Non.
Si li ñu waroon concentré wu Sénégalais yi ci seen xel, ñu xool benn waay boo xam ne ñoom nee nañ gëm nañ ko. Je parle pour ceux qui sont avec eux. Mais ñu ne léegi ñun, mais yow sama waa ji, yow, ñun yow rek la ñu yaakaar. Te dañ la gëm, moo tax ñu voté leen. Vous êtes à 50, mais 1000 milliards yooyu, yow da nga ne gis nga ko, léegi yow doo ñu ko jëlil. Mais man boo ma ko jëlul, bu dee nit kese la, li ma war a njëkk a def mooy dóor pause, taxaw commencé di réfléchir naan mais man quand même, mais waa ji dama am yaakaar ci moom. Waa ji, man waa ji ku sell la. Waa ji nitu dëgg la. Waa ji moo war a defar Sénégal, dama ko gëm. Waa ji wax na ma wax bu garaaw boo xam ne ñun de dafa doy waar, te moo ni boobu il faut ñu jëli ko. Te waa ji li mu wax dëgg la, parce que waa ji dëgg rek lay wax, parce que waa ji moom du wax lu dul dëgg. Waaw, waa jooju li may nee na ma 1000 milliards. Mais Mais man waa ji nan lay mu ne kii milliard, gis benn compte boo xam ne Sénégal moom xaalis boobu 1000 milliards la.
te ba tey waaw, au moins.
Mu war ko dem récupérer ko, muy ñëw di ma lebloo ay 400 milliards, naan ma ay affaire 4 emprunt obligataire boo xam ne sax mu wóoru la sax ne yow 400 milliards yooyu am na ku leen ko wax. Yéen am ngeen preuve ni 400 milliards yooyu, dem ngeen xool transaction yi.
Waaw.
Xaalis boobu fu mu jaar, teg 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 ba mët 400 milliards, mais wax leen ma fu mu nekk. Parce que boo leen ma ko waxoon léegi nii, man dinaa xam ne mbir maa ngi fi. Bu fekkee ni dëgg la, waaye balaa sax loolu, pour ñu xam ndax dëgg la wala du dëgg, 400 milliards yooyu, pour ñu wóor ñu ni ñoom nee nañ am nañ plus de 400 milliards, ñun fan lañ koy xamee concrètement?
Loi des finances rectificative rek moo la ko mën wax.
Waaw, mais
Moo tax ba léegi.
Voilà.
Mais loi boobu Loi boobu nañu wax ci 8 mille, nañu génneel bu boobaa nag
ba léegi.
Mais nag Aliou.
ci 8 milliards yi, nañu génneel 8 milliards yi yu Bakel yi. Nañu génneel aussi Élection yi, 20 milliards lañ ci def
Élection yi.
5 milliards.
Ak 5 milliards yi ñu jox booy gars yi ñu tas Gars yi.
Bandi.
Bandi.
Bu yéeg bandi yi.
Waaw, léegi yooyu yëpp man, non, mais yooyu sax nañ ko bàyyi as, nañ ma génneel 1000 milliards yi rek, parce que dama ko gis.
Du mës a génn.
Man maa yor Sénégal.
Mais dans un pays Mais Aliou, dans un pays normal.
Mais je rappelle que Sanu John, Sanu John. Sanu John ñeme Yàlla ba ci lañ ko porté plainte ba.
Dans un pays normal.
Waaw, Sanu Jonn aussi.
Il faut pas sortir.
Est-ce que xam nga dans un pays normal,
Ñàkk jom ak ñeme Yàlla.
Non.
un premier ministre n'allait jamais, jamais, au plus grand jamais, se mettre devant la presse pour dire que on a retrouvé.
Dire Merci.
Dana xam nga lu mu leen di wax.
Waaw.
On a pris.
Pris, pas on a retrouvé.
Pas on a retrouvé.
Gis nga.
Mais nag manipulation Ñoom nag ci manipulation boobu, c'est-à-dire ci loolu lañ ne ba fii.
Ça, c'est dans un pays normal. Mais loolu rek.
Aïssatou wax na ko léegi. Gis nga oto.
Oto yi ñu ne Farba Ngom.
Oto yi ñu jël ne Farba.
Farba Ngom.
Waaw.
Alors que gis naa keroog Abdou Aziz Diop.
Xoolal.
Oto vente aux enchères yi nga xamante ne.
Nga ne way, voilà les voitures.
Kii moo koy def, nu mu tudd?
Les voitures de Farba.
Onrac.
Ñu ngi koy jaay, waaw.
Yooyu la.
Waaw, moo génn ko ne Farba moo ko moom. C'est-à-dire yooyu Yooyu même booy tuumaal nit, da lay, c'est-à-dire que da lay ridiculiser à la limite.
Enchères yooyu. Oui.
C'est da ngay dem ba xam ne ñii ci li ñu dañu nekk seen ci leen neex.
Mais yow, Farba phase instruction la toll di.
Kenn condamné dara dara amul.
Mais Mais oto yi ñu génne, non, oto yi.
Ñu ngi càmbar.
Non, oto yi, non, oto yi, non, dama la wax, non, xam nga tey xale bi nekk fële xamul.
Sénégalais
Bu gisee oto yi dina oto Farba la.
Waaw.
C'est vrai.
Yow gëwuma ko de. Ay Sénégal nga du ku muus di nga laaj.
Non.
Mais waa ji man dama génne sama mille
Waaye non, du affaire muus léegi. Sénégal
Am ñoo am dañoo ñëkk.
On va terminer avec bi mais bii moom bii danañ ko junj nii rek en attendant semaine prochaine.
Bien sûr. Waaw.
Mooy dialogue bi. Dialogue 28 mai bi.
Ay heure bi jotul, dañu war a dem ba 20 heures.
Non.
Heure bi dafa jot.
Non.
Ñoo ñu tardé ba pare di kii di
Maa ngi yow dañoo tardé kon.
Dañu am heure.
Sinon man maay jóg man dem.
Man ñu am heure ba pare man ba pare
Summeeku ñëw.
Waaw yow.
Ba pare man damay dem sangu ji, damay dem jëli bain.
Non, c'est pas.
Non, dama dem jëli ji bain.
Yow fooy sangu jee tey?
Damay dem sangu ji fële kii.
Et puis Aline Mbaye Nder day soirée tey, maa ko defal publicité gratuite.
Wetu kii Kaolack, frontière Kaolack Gambie.
Waaw, Aline Mbaye Nder day tëgg Grand Théâtre, maa ko defal.
Pare ñu ànd.
Maa ko defal publicité gratuite.
Damay yëg sama yaram. Ay
Aline
Ah, mais wax naa ko ci Ah, man ne dama ne ah da baax na.
Man depuis samedi bi ma fi.
Man jógu fa.
Keroog madame nee na ma waaye yow sa nelaw yi nga nekkee lan la?
Ah, man wax naa, mais grand nga wax fii, mais grand ñun fii la nga wax ba fii ba pare.
Avant nga yegg si laa ko doon wax.
Kii la moo nekk en forme. Mais man ba ma ñëwee sànq laa ne Man sama yaram bi yëpp dafa ras.
Doomu Bambara. Man nag doomu bambara ak séeréer la.
Waaw, mais kii
Ñu ci affaire.
Kii.
Kii ku xool ñawam bi.
Non, ah.
Waaw, man doomu bambara.
Naan Nga ne.
Yow ku bëgg tama la. Yow ku la xool sa ñaw bi xam ne nga bëgg a tama.
Doomu bambara ak séeréer la. Aline Mbaye Nder day tëgg Grand Théâtre tey.
Kii ku bëgg tama ngi nii.
Tey la.
Xanaa xamoon ne ñaw bi ñaw tama la. Ku bëgg a tama la.
Te caaya la ci boole.
Waaye ma
Yaa ngi ci boole.
Waaw, léegi on termine. Caaya woo caaya.
Kenn mënu koo dawalee moto tam.
Ñu caaya la ci boole caaya. Te xool bu xoolal xool bu yëgee si caaya bi. Xool bu yëgee si moto bi. Caaya bi day remonté fii. Imagine Yéen sew.
Yéen sew yi génn. Moom bu gaa yërëm ma rek.
Waaw, lépp rek pour yërëm tolu lépp.
Mais benn booy parce que dafa maa gis keroog na ma xàmmee ma. Na ma kii du Adji Sarr? Ma ne ko waaw, mooy Adji Sarr. Mu ne ma xool yow nii nga toll. Waaye yow dimbali ñu waa yow.
Du diisu dara léegi.
Booy boo ci taseel boo ko xoolee rek.
Waaw, waaye yow Da ngay rëy làmb ñoom na ko ah man la.
Damay découragé.
Léegi On termine par bii nag danañ koy laal nii rek Doudou.
Noonu la ñuy def. En attendant.
En attendant samedi prochain incha Allah mooy dialogue 28 mai bi. APR gën a démb ne day boycotté.